Mooy you want to be humble and everything, waaye you are not an ordinary minister in this cabinet. That's true. Because you are head of the UDP, you are like a father figure to most of the Loolu mooy dëgga.
Mr. Sabally, loolu mooy sa gis-gis.
It's the fact. Whether moom accept ko or not, loolu mooy dëgga. So the point is, lu ñoo laajte mooy, nit ñi luñ foog mooy because of that prominence bi nga am, nde Barrow def la dee consult or léegi-léegi yow yaa dee yóbbu ay nit si Barrow pour mu appoint le. Loolu mooy laajte, ndax lii moo am?
Président Adama dafa am mandate bi ko Gambians choose ne na liggéeyal réew mi, mu tànn ay nit ñu liggéey ak moom. Man ci ñooñu laa bokk, maa ngi liggéey ak moom.
Ŋa a je ko Yaya Jammeh la, moolu a ye tiɲaaroolu miŋ ke Gambia jaŋ, moolu ka wo le taa ka a fo ko APRC fanaŋ daa be wo tiɲaaroo to le. Ali le muŋ strategy le soto ka APRC taa ka a la image dadaa kotenke? I si a je fo Gambianolu kotenke, n si laa parti ɲiŋ na kotenke.
No, i ye a loŋ saayiŋ, you are putting me in a funny position. Moolu ka a fo doroŋ, a ka munta ko niŋ i faata i ko i be taa jahannama. Niŋ i keta teŋ i ko i keta teŋ.
Asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan li nga xam ne mooy Gis-Gis, waxtaanee si li nga xam ne rek. Ñu ngi leen di dalal ci Gis-Gis yi tey bi. Man la seen xarit Ansu Jack. Gëj nañoo ñëw, I think last week ñëwuñu woon because of dañ xaloon a jàpp am some problems yoo xam ne moo tax ba mënuñu woon a ñëw. Nag tey nag ñu ñëw pour waxtaanee li nga xam ne mooy, of course, Barrow's government. Xam nañ ne Barrow right now moom moo nekk njiiti réew mi, ba tax nag right now there are a lot of problems yu nekk di xew si dëkk bi. Moo tax nag tey ñu ñëw pour waxtaanee loolu. Ci kanam dina invite ki nga xam ne mooy suma guest, Ebrima Dibba of UDP. Moom mu doon liggéeyal ki nga xam ne mooy président Adama Barrow as protocol Saudi, waaye léegi moom mu ngi fii nii Gambia. Si kanam tuuti dina ñëw join ñu, ñu waxtaan ak moom ci current situation bi muy Barrow government am bi ak tamit nuñ gisee there are certain PS yoo xam ne ñu ngi woon i place, ñu move leen to yeneen place. Dinañ waxtaan tamit affaire yi vice président bi, of course. Dinaa start ak Daba Malick. Daba Malick, vice président bi, ñu ngi gis of recent mu ngi joxe speech. Ci biir speech bi mu ngi wax ne ndawi Gambia pare ñëw liggéey, moo tax bañ am delay ci li nga xam ne mooy wàccee saaku maalo yu gaay doon def. Sa gis-gis si loolu?
Waaw, asalaamaaleykum. Non, man suma gis-gis, foog naa loolu wax naa ko already. Li mu wax dëgg la, xëy na maybe nu mu ko waxee, li ma gëm mooy su waxee, she's not referring to 100% everybody. Understand nga? Maybe some part of the young people la moo wax.
Waaye clarify it loolu.
Sabally, xam nga wax bu àgga dof moo ko moom.
Very well.
No, no, no.
Waaw, simple. So su ñoo wax, moom la laa wax ne, xam nga su ñoo wax, moom la laa wax, xam nga yow every day nga joxe statement does not necessarily mean ne da nga generalize everybody.
No, that's true, but
Waaw, nañ ko jox, ok, nañ ko jox. Waaw, nañ ko jox benefit of, ok.
We will not give
I'm not holding brief for her.
We heard her loud and clear. So yow soo agree, wax nga ne agree nga rek.
Ok, Sabs, bàyyi mu ñëw, bàyyi Daba mu ñëw.
Man li ma wax dafa clear.
Daba, Daba, continue.
Man li ma wax is very clear. Dama ne, li mu wax, loolu dëgg la.
Daba, waxal bu baax. Sabs, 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 bàyyi mu ñëw.
Sabally,
Sabs, bàyyi mu ñëw rek. Bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw.
Man li ma wax ragaluma ko parce que dama si am proof. Man fi laa nekk fii, understand nga? So man, yow li nga wax ak man li ma wax is totally different. Dama ne, li mu wax dëgg la. Understand nga? Ok, maybe nu mu ko waxee ak tone bu mu ko waxee, man I've always said ne moom she is not a good public speaker. Understand nga? Parce que xam nga tam nit ki tam sometimes sooy wax, especially as a leader, da nga war a diplomatic. Sa body language, sa tone dafa matter a lot. Understand nga? Waaye nag suñ buggee build up Gambia buñ bugga, foog ñu waxante dëgga, ñu bàyyi di raayante. Understand nga? So it's very much important ñu toog ñu waxante dëgga, ñu identify suñ problèmes yi, ñu tackle ko. But mënuñoo wax ne dañ bugg a solve suñ problèmes yi, ñuy jéem a seet lan la ñoo wax, bëgguma kii mu mer, su ma waxee lii kële lan la moo xalaat. Ku nekk am na right pour to opinion am, opinion ni boppam, understand nga? But at the end of the day, dëgg bi moo nekk, the proof is out there for all to see. Soo demee si technical jobs yi, si skills job yi, ñan nga fa dee fekk? Non Gambians. Serekunda marché mu ngi nii, dem fa. Majority of Non, Sabally, bàyyi ma man ma wax, soo àggee foofu noonu nga wax sa bopp.
the
Non, xaaral rek, bàyyi ma man ma wax.
Of course, that is very fine. Waaye xaaral mu wàcce rek, su wàccee after you nga wax.
Sabally.
Daba, continue.
Dama ne, mën ngaa yóbbu fas ba si géej gi, mënuloo ko forcer mu naan. Understand nga? Jànga skills, loolu responsibility. Man su ma amee intention pour jànga skills, institution su ñoo jàngee skills ñu ngi fi, foofu laa war a mën a dem pour jànga. Understand?
Sabally, yow nekkoon nga government, idea bu nga am ni yëpp di ko wax, yow nekkoon nga secretary general. Nga xeet, waaw, mais ma ñëw rek. Waaw, mais ma ñëw. Lu tax déedéet, defuloo ko, soo ko defoon ko kon problème bi te duñ fa nekk. Nañ wante dëgg la moo nekk. Non, déedéet. Sabally, nañ wante, Sabally, let's just be honest. Nañ wante, ma ne nañ wante dëgg, sa government su defoon loolu, sa government su defoon loolu, government bi du ñëw fekka. Non, moom la la, waaw, mais ma ñëw rek. That's the thing. So moo tax dëkka, dëkka. Waaw, mais ma ñëw.
You are a product of that government. You are trained.
Ok, so,
No, you should say thank you to Yaya Jammeh. That's a fact.
Yaya Jammeh trainut ma de.
Ok, ok.
Non, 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 trainut ma.
Waa léegi Sabs, léegi xaaral, léegi Sabs xaaral, léegi Sabs xaaral.
Man dew ma
Non, non, Daba, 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 Daba.
Non, xaaral ma ñëw rek.
Straight to the point. Non, non.
Waaw, moom laay wax ni, déglu ma, Non, kon da nga ko wax moom mu xaar, su àggee si point Suñ buggee pour ñu wax, ñu dem, ku nekk am time.
dama back to the point. dina xaar, dina xaar, dina xaar. Continue, continue.
Lu ma wax mooy, man Yaya Jammeh trainut ma.
Train 9,000.
Waaw, non, I agree with that. Non, mais ma ñëw, xaaral ma
answer. Non, jarul ngay leeral loolu sax, yow continue rek. Continue from Vice.
Continue moom.
Non, non, continue, continue from Vice, continue, Daba, continue rek.
Non, parce que xam nga lu tax? It's important pour ñu clarify.
Waaw.
Man Yaya Jammeh trainut ma.
Waaw, waaw, it's okay.
Non, mais ma ñëw rek, xaaral ma clarify.
Waaw, it's okay.
Non, mais déedéet, bu ma it's okay. Lii media la. Understand?
Okay, okay.
Daw ma, fayal ma school fee, daw ma, non, xaaral ma ñëw. I agree and I respect that.
Okay.
So you can't bash that government for not training youth.
Sabally.
Ok, waaw, Sabally, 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 léegi agree na, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem.
Mooy waxtaan la.
Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Déedéet, ayut, ayut.
No, no,
no, he wants to be given the chance to speak freely without interruption.
Foog naa continuer la.
No, Daba, no, Daba, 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 léegi ñëw. No, Daba, léegi answer suma question. Suma question mooy, gis nañ former, sorry, gis nañ vice président bi, of course, Touré, mu génn ne ndaw yi Gambie yu bëri parewuñu liggéey. Moo tax ba da dee ñu dem jël i nationalities yoo xam ne ñu ngi liggéey outside pour gars yi liggéey, wàccee li nga xam ne mooy saako maalo bi. Ko taxoon na ba loolu delay. Sa gis-gis si loolu, yow yaa ngee ne vice président bi mun na am nu mu waxee wala nu mu adressé crowd bi was very, very, very wrong. I don't know. Ndax loolu mooy sa point of view.
Foofu fooguma crowd moom sax. I think it's more of like the media la doon wax.
Yeah, but media bi mooy
li ma wax moo nekk like nu mu ko, maybe tone bu mu use pour wax ko. And kooku noonu la dee waxee. And people, nit yi xam nañ loolu, even 2016 bi ko gars yi di support, including Sabally si boppam.
Man support ma ko de. Ma ko support.
Waaw, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek.
Non, non, non.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Waaw, Sabs, xaaral rek, Sabs. Non, Sabs, after
waaw, ok, 2016. Ah, 2016. In 2016. Ah, ok, waaw, ok, léegi before 2016.
Dañu war a dem ndogu de.
Before, même ma ñëw rek, before 2016, ah. Isatou Touray
Waaye yéen a ngi debate wax bi from the youth to
Xam nga loolu moom parce que Nañ may ku, yow soo laajtee, nañ may ku nekk mu wax, ku nekk sa time su
Daba, waaw. Waaw, ñëwal, waaw, it's okay, léegi ñëwal, léegi ñëwal.
Ok, li ma wax moo nekk like, lu mu wax, li mu wax, man loolu dama agree ak moom 100%. Understand nga? Parce que dama ko gis, nekkul lu ma nit di wax la. Parce que nga waxtaan dëgg si la bokka. Man duma politicien, utuma karta. I'm not looking for a public office. Taxawuma election. Bokkuma si benn political party. So man nekkuma fii di wax pour luy neex nit yi, youth si pour ñu tàccul ma.
nekkuma fi di wax, ngir Yàlla, Waaw, ok.
Dëgg bi nañ ko wax, suñ bëggee build, gis nga, if we have the, suñ amee guts pour taxaw challenge government ne dañ war a def li, defuñ ko.
Ok.
Nañ am tamit ngor boobu noonu, nangu ne ñun ndaw ñi suñ luñ war a def suñ ko deful ñu mun a criticize suñ boppa. Understand nga? Su ko defee ñu mun a seet lu ñoo def. Collectively ñu mun a try develop dëkk bi together. Xëy na maybe tone bu mu wax, tone bu mu use ak nu mu ko waxee ak fi mu ko waxee, man loolu laa am disagreement ak moom.
Ok.
Te loolu laa foogoon ne the point of conversation bi si loolu la waroon a nekka.
Ok.
Waaye ndax topic bu mu, issue bu mu raise na loolu dëgg la, loolu dëgg la. Understand nga? Yow yaa ngi, ñun ñëpp ñu ngi fii nii si dëkk bi. Sometimes am na job da nga koo bugga. It's not like job boobu noonu ñu ko doon def nekkul free. It's not voluntary. They are going to be paid.
Ok, ok, ok. Now, ba ma laajte la, the other, bala maa ñëw si Nene, Sabally and then Rafi, ne for the fact ne gars yi dañ jëlee saaku maalo yóbbu ko ba McCarthy Square ak yooyu noonu, maa ngi doon dégg ne gars yi spend nañ a lot of money ci loolu noonu, close to 1 million or even more than that. Sa gis-gis si loolu?
Waaw, xam nga man moo tax maa de wax politique yi, politicien. Man musuma d'accord si loolu noonu. Ok, xëy na tey Barrow la, before Barrow Yaya Jammeh la woon, def na ko. Jawara def na ko, te beneen government buy ñëwee dina ko def.
Ok.
Understand nga? Politicians always, because of so long as ñu ngi jël suñ national development ñu taag ko si politics.
Ok.
Suñ development benn du sustainable, du durable, ba pare du dem yoon.
Ok.
So loolu dafa wrong, parce que gisuma ne loolu it should be a political tool or political propaganda, parce que benn, number one, xaalis bu ñu jëndee loolu, loolu public money la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. So it's not like ne comme da nga ñëw di ma jox sarax o da nga ma ñëw di ma defal favor. Understand nga?
So loolu was wrong.
So loolu was wrong su nekkee ne loolu lañ def.
Ok.
Understand nga? Loolu was wrong. Ak intention baag, no matter what, ñëw taxaw foofu noonu def télévision, mën nañu nañ koo jënda. Président bi mun naa joxe speech ne suma government def na nangam a nangam a nangam, dinañ ko distribute nangam, mu jeex.
Ok.
But I don't think ne necessarily na pour ñu dajale Bags of rice yooyu noonu yëpp, yóbbu ko MacCarthy Square, teg ko foofu noonu.
Ok, Sabs, Sabs, Sabs. No, Sabs.
You are being unfair.
Ok, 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 Daba, Daba, léegi, ok, now, da nga bëgg a wax foofu dara?
Waaw, he's being unfair to his people.
Which people?
It's just not your people.
Which people? No, no,
no, no, Daba, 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 it's okay. Yow nangu rek, Daba, baax na, it's okay.
Fi ma jëm mooy, no, no, just to clarify, I don't think there's anything wrong for Barrow to come and display that. Waaw, just like his boss.
Even though cost bu si attach yëpp.
Really?
Well, I mean, they needed to move those rice. That's
No, what, for MacCarthy Square?
It's okay. I don't see anything wrong with that.
Okay,
Sabally politicien la.
You have to give the devil his due.
Sabally, man d'accord ma si loolu.
No, no, no. Boobu moom man gisuma si anything wrong.
Ok, Sabally. Ok, Ok.
politics as usual. Even Citizens Alliance will
Sama gis-gis mooy
Never. Never.
Ok, Sabally, Sabally, Sabally. Nene, Nene, sa gis-gis ci vice president speech am bi, please. And then
Thank you very much, Ansu Jack. And when Nene speaks, nobody speaks. Okay? Suma gis-gis mooy.
Waaw, you correct.
Aja, continue, continue. Nene, continue.
Waaw, you correct de.
Suma gis-gis mooy ci vice president bi. Dëgg la, mooy vice president di dëkk bi. A lot is expected of her. She's supposed to be a role model. She's supposed to be nit koo xam ne nit ñi dañ ko war a, su waxee, kàddoom dafa war a tax nit ñi déglu ko. Te kàddoom dafa war a laal nit ñi, te kàddoom dafa war a nekk loo xam ne nit ñi dañ ci war a jànga, mu yokka leen. Nekkut kàddu yoo xam ne dafa war a jóge ci vice president mu wàññi nit ñi. Man suma gis-gis mooy, as the vice president, I did not see the reason why the woman was so arrogant at the point in time. I asked myself, lan moo tax mu mer? Daba mu ngi wax ne noonu la dee waxee. Then you know what? GoFundMe is the new trend, you know, when you want to support people. I am pleading, let's do a GoFundMe, hire a very good counselor, therapist, or whatever it may be to help this woman, because we don't need a vice president who has anger issues. So we need to do that if that's the case, because warut a waxee noonu. Ok.
So, no,
So léegi su nekkee ne naka lañ ko waxatee, yow ñëw nga. Wan maa ngi su bëgg a wax ne sax, I think ne yaa ngi wax ne, ok, yow, I think before ngay indi maalo bi foofu noonu, you were talking ne you know ne the youths are lazy, they don't want to work and here and there. Why did you even venture into that modality arrangement? You could have done the arrangement already, and I'm sure you have agreed ne you will give the rice to CFOs, governors, and, you know, Barrow supporters, right? You already talked about that, you agreed. And I'm sure you have identified who these category of people are. Do the procurement or whatever, even though that was flawed in the first place, they didn't do it in the right way. You said bidding, bidding bi was so as quick as a blink of an eye. Okay, egga ngeen foofu noonu. Jël leen whatever you need to take and take it to the different people you needed. Then nga cut down that issue of we need laborers, because xaalis bi ngeen di fay laborers, you know, that's money also being spent that you could have avoided. You could have avoided to spend. So now indi nga loolu foofu noonu, yow, ok, man, I feel ne that was a blatant lie to stand there and say ne labor was a challenge, the youth did not want to work, they had to go and get.
So to yow, that was an excuse. Dañ doon just xool opportunity.
It wasn't an excuse, it was a lie.
Okay.
Because you haven't proven to us ne you have asked the youths to come and do that job and they refuse to do it.
Okay.
So until you can prove to us that that was the way you did it and the youths did not come, and then you resorted in getting foreigners, then don't give us that. It's not true.
Okay.
But then again, as the vice president, you ought to know better. And it's a whole bunch of shenanigans.
Okay, okay, Sabs, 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 okay, Nene, okay, Sabs, Sabs, sa gis-gis.
honestly. Man dama si mer trop, trop, trop. Even though I'm not expected to go there and enu saako maalo or whatever.
Okay.
Ba pare ñoom, ana Barrow Youth Movement? Supposedly, it's supposed to be a youth movement. So apparently, lacking the manpower, lacking the capacity. Why would you go outside and call other people?
Okay.
Lan moo tax ministers yi am nañu ci am doom bu góor, am nañu ci ñu ngi am watchman, ñu ngi am gardeners or whatever. Why didn't you mobilize all those people? Ñoom si seen bopp nañ sol seen tracksuit, ñu ñëw di wàccee di, waaye ku nekk sol sa mask taxaw mel ni ku nekk ci photoshoot. You understand?
Okay.
Barrow si boppam lan moo tax du solu like you wanna work, labour moo fa nekk. Den nga xool ne nit yi dinañ ñëw ñu dimbale la. Loolu suñ ko defoon, billaay jarut ñuy laajte. Man su ma romboon ma gis Barrow ministre am yooyu noonu ñu ngi enu saako maalo, muy góor muy jigéen, dinaa paak sama moto ma wàcca ma join leen. Te I'm sure ne keneen ak keneen ak keneen dinañ def loolu. But you cannot be on your high horse and then sit there and insult me and say ne, okay, the youths don't wanna work, we have to, naka, take Out foreigners to do the work.
Okay.
Well, you care more about the foreigners. That's why you naka paying your attention to them and then you give them the job. Of course, you call them to come and do the job.
Okay.
But the Gambian youth, you did not call us, so we ain't coming.
Okay, Nene. Okay, Nene, Nene, Nene. Okay. No, mention, I don't think Nene.
Ah, kay mention na, wax na Guinean, Senegalese, or you mention na few.
Okay.
Mention na few nationalities.
Go ahead, go ahead, Mr. Sabally.
First off, man, okay, I'll give you a pass on that. Moving it to McCarthy Square, I don't have a problem with it. To show the people that they're doing something after all of us criticized them like for more than a month. Fair enough. But pour use that opportunity pour xas Gambian youth si, it's very disrespectful and it's very demotivating, and it should not have come from Adama Barrow's vice president, a lady who we've never known for hard work here. Luñ ko xam fi amee mooy raba raba. Raba raba na ba léegi am na benn boy bu Fatu Network di interview sax, mu ne dëkk bi dafa métti bi, lu word raba raba sax amut, ñi ñoo raba raba yëpp, including her boss, Barrow si boppam, we don't know him for any hard work. Gambia la daan def.
Okay.
Ak collecting rent.
Okay.
So those kind of people, ñi nga xam ne they rode on the backs of the young people of this country to win an election, rode on the backs of the people to kick away Babili Mansa when he refused to go. Those are the least people who should insult Gambia because def leen fi use dara.
Okay.
$11 million EU project. Show me a single youth ku si tekki. Ñu ñoo put on the billboards yëpp, there are people who were established, ñu leen a use, branded vehicles lañ fi gis ñooy daw. Isatou Touray was the Minister of Trade. Let her show me one youth kum dimbale mu tekki as trade minister. Amut.
Okay.
What did she do? Ñu complot, jël suñ géej bi in Gunjur, threw it away, bu youth si protesté, ñu tëj leen. That's what Isatou Touray did here.
Okay.
She incarcerated our youth. She did not empower any youth. She has no moral authority to insult the young people of this country.
Okay. Okay. Rafi, sa gis-gis si loolu.
Man, this whole saga is very sad. Ndaxte yow yaa ngi nekk a vice president of the country. And I don't believe am nga any right to talk down on people. Yow sa role is to empower the people, give them the tools and means pour ñu mun a am employment. Loolu la government war a def. Waaye I find it very condescending nga war a toog foofu noonu di wax, speak to the youth in that way. So moom dafa have vision ak aim mooy pour suñu youth si nekk labourers, comme ni ñu ko doon waxee si Olof. Loolu la bëgga. And I find it very wrong. Ba pare, that whole thing sax moom moo nekk a farce, because the rice buñ purchase was already at the warehouses. So ñoom, can you believe in these times that we are in, these tough times, they spend almost $1 million trying to transport those rice from the warehouses pour ñu mën a am seen photo opportunity pour mën a toog xas Gambian si. Because maalo yooyu noonu suñ amoon good intention in these times that we are in, boo xam ne nit yaa ngee dee si, nit yaa ngi am tough time trying to cope with this COVID-19 crisis. What they could have done is spend every single dime wisely pour mu dem si people su ñu ko supposed to am. Wante but to spend all that money for a photo opportunity, I feel that is very wrong. Man loolu, I condemn it. And I will never, I will never condone in this time of need, with the little resources that we have, to help the Gambian people, pour jël suñu xaalis pour politique. Bu ñoo am programme bi first time di wax about COVID-19, yaa ngi remember waxoon naa ko fi. Ma ne leen that 500 million ak xaalis bi ñu wax, it's a very laudable gesture. Wante nañ make sure ne bu mu nekk loo xam ne dañ ko use pour enrich seen boppa. Lii, every dime of it should be there to help the people who it was intended for, mooy Gambian people bi. Ba pare, ñun gis nañ fi yu bari si procurement process bi, naka la fa demee and all that, you know, it's very sad. Te I can assure you ne gis nga this COVID-19 su pare, we'll have a lot of millionaires in this Gambia, overnight millionaires in this Gambia because of this, because of right now, xaalis bu ñu war a jël pour nit yi ñu mun seen njëriñ, ñu beneen koo aay for their own personal gains.
Ok. Daba, nañ ñëw back to recently ñu ngi gis permanent secretaries yoo xam ne ñu ngi leen jëlee ci place, move leen, yóbbu leen si yeneen place. And then there are a lot of people yu nekk di complain ne loolu is wrong because most of them i experts lañ, for example, on certain areas. Let's say ñu jël nit from finance and then yóbbu ko trade or health. To yow, boo gisee loolu or boo déggee loolu noonu, naka la sound to you? Lan mooy sa reaction?
Non, man, nekkul ne nekkul, it's not outside the context of the law. Parce que nga tam lépp lu ñoo def rek, first lu ñu war a njëkk a xool mooy the legal aspect of it.
Ok.
You know, président bi am na right pour move nit fu nekk, fu ko neexee, waxtu bu ko neexee, moom moo xam. Man as a, même ma ñëw rek, man as a Gambian citizen, lu ma am mooy li nga xam ne loolu laa bugga, services yu ma bugga, ndax ñu ngi ko deliver or not.
So moom, comme man moom laa votal pour mu toog pour jox ma those services, moom moo xam naka la ko mun a amee, ñan ñoo ko mun a jox at what particular point in time, ak ku nekk fan nga ko mun a serve. So man awma issue with regards to that. But lu ma ko encourage mooy, xam nga, continuity ak job security dafa important si civil service. Understand nga? Waxuma political appointments yi comme ministers ya yooyu noonu, but technocrats yi, it's always very much important ñu am longevity in a particular area si department bi, ba pare ñu am job security dafa important trop. Parce que lu tax? Ñoom ñoo nekk policy makers yi, ñoom ñoo nekk technical staff yi, ñooy advise the ministers, ñoo war a xam the nitty-gritties of the ministry itself. Understand nga? So ñooñu soo leen move, su ñoo dem dañoo yóbbaale a lot of information, a lot of data, you know, experience boo xam ne nii mu ngi woon si department. Ñu ngay dem to a new department. Ok, it will take time pour ñu cope and catch up with that same policy. But man li ma wax rek, moom moo xam reason lu tax mu def ko, ndax li mu wax loolu la or not. Right now man du ma ko mën a judge. Maybe with time dinañ start di gis impact bu loolu am, ndax positive la or negative. But
And then yow sa gis-gis, yow fooguloo ne comme am na politics yu fa nekk di dem, nekkul ne just ne président bi dafa feel ne ok, dama move kii to kii, fii la moo gën a perform, but then daf ko def because of am na there's an hidden agenda boo xam ne moo nekk di go on?
Boy, doomi aadama, àdduna bi amul nit lu moo def fekk agenda nekk.
No, because of nine permanent secretaries lañ gis. Nine permanent secretaries lañ gis. Nine permanent secretaries lañ gis.
So da nga agree ne hidden agenda mu
No, no,
déglu ma rek, Sabally, déglu ma man, gis nga, bàyyil suma wax.
No, bàyyil ma ñëw, No, waaye Daba.
gis nga man. Non, xaaral ma ñëw.
No, waaye
non, déglu ma rek. Non, xam nga soo bëggee tamit programme bi mu dem.
Continue, waaw,
non, même ma ñëw. Soo bëggee programme mu dem normal, da ngaa waxal Sabally. Man nekkuma xale bu ndaw boo xam ne nit daf maa dicté di ma lu ma wax.
Ok.
Man li ma wax ragaluma ko. Understand nga? Su ma bëggee wax Barrow dara, dama ko wax, du moom moom maa wax loolu pour moom ma wax ko.
No, it's not wrong.
Xam nga la, non, non, déedéet, nañ joxante respect. Nañ joxante respect, ñu def programme bi mu dem, ku nekk dem.
No, lu ma mean.
Understand nga? Non, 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 non.
No, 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 Daba, lu ma mean, xam nga lii.
Boy, continue,
no, it's okay. No, continue, continue rek, Daba. Uyu ma, answer ma fii.
Non, parce que man duma, non, déglu, nañ waxante dëgg, let's respect each other. Nañ waxante dëgg.
No, Daba.
Man duma NPP, duma Barrow, nekkuma Barrow youth.
Well, that's very normal. That's very normal.
I am not that. Nekkuma loolu. Man bés bu ma jëlee décision pour nekk, non, mais ma ñëw, let me land. Bàyyi ma ma complete lu ma bëgg a wax.
Ok,
understand nga? Man bés bu ma jëlee décision pour dem join Barrow, I don't need to take permission from Sabally.
Ok, ok.
Maay dem ma defal ko suma boppa te kenn du ma mën a wax anything.
Ok, ok.
Parce que I am a Gambian, I have a right to belong to wherever I want to.
Ok, léegi Daba, léegi Daba, xam nga la
su ma wax, man suma waxi boppa la, representuma Barrow, representuma government. Bu ma kenn project comme like I am here to defend the government. I am not.
Ok, ok. Léegi Daba, lu ma la bëgg a laajte mooy, of course, I agree ak loo nekk di wax nii. Waaye lu ma nekk di wax mooy, dama la bëgg a laajte, yow lan mooy sa opinion, for example, with Barrow move am bi nii? Gis nañ nine PS yoo xam ne most of them dañ yàgg si certain ministries, def nañ fa a number of years, understand nga, and then they're very good, ne expert lañ on those areas. And then ñu gis now ñu ngi leen di move to, for example, kenn from finance ñu yóbbu la to health. Fekk amuloo idea about health. Yow, to you, is that really okay?
Yow, if they were very good, lu tax ñun ñu toog fi di complain health sector bu fail? Lu tax ñu toog fi di complain trade ministry bu doxul?
So yow sa gis-gis
Non, mais ma ñëw rek. Xam nga, foog ñu waxante dëgga. Let's just be honest. Let's call a spade a spade.
Waaye loolu laaj ko, answer
Mais ma ñëw. Mënuñoo toog fii di wax ne ñu ngi am poor health system, suñ health delivery bi baaxut, nga toog di ma wax ne dañu am PS bu baax. Ban baax la baax? Su baaxoon ko kon health ministry bi du baax. Mënuñoo toog fii di wax ne amuñ education system bu correct, ngay toog di ma wax ne suñ PS bi dafa, ngay toog di taga ko just because dañ ko move. So man li ma gis foofu noonu, it's more of like politics, it's more of like ñu move nit because of family member la or sa friend. Understand nga? Parce que suñu amoon PS bu baax at the Ministry of Health, tey duñ toog fii di complain of a poor health sector. Understand nga? Suñu amoon education PS bu nekk education su baaxoon mu correct. Understand nga? Comme ni ñu ko waxee tey nii, duñ toog fii ñuy complain about a poor education system.
So meaning seen performance moo desoon.
Seen performance su baaxoon laa la wax de, man li ma la wax based on lu ma gis ak lu ñu nekk di complain. Xam nga démba tey mënuloo complain fii health system bu poor. Tey ñu move health permanent secretary at the Ministry of Health, ngay wax ne kooku dafa baax, mu ngi doon def liggéey bu correct. Kon yow daa feexa nga. Parce que su nekkoon kon yow li nga wax ne health system bi baaxul, kon loolu du dëgg, fen la. Nañ waxante dëgg rek. Parce que you cannot eat your cake and have it. PS bi su baaxoon, Ministry of Health bi baax, da nga am health sector bu baax. So mënuloo wax ne health sector bi baaxul ba pare nga ñëw nga ne PS bi baax na, loolu mënut a nekk. Understand nga? So mënuloo wax ne there is corruption going at the Ministry of Health, nga bugg a exonerate the permanent secretary. Ñu nga xam ne ñoom ñoo nekk technicien, ñoom ñooy design everything that is going on at the ministry. Ñan ñoo nekk, ñoom ñoo nekk di sàcc xaalis. Nañu waxante dëgg, gis nga, nañ bàyyi fi politique bi. When it comes to national development, nañ def, nañ wax lu nga xam ne moo nekk dëgg. Time yi politique su jotee, 2021 dina jot, ku nekk nga takka sa ngemba, takka sa daala, nga dugga si biir Gambia. Nga dem campagne yi, nga dem tegal Gambia si programme bu nga am pour jaay ko nit yi. But for now, tolluwuñ si jamono boobu. Jamono buñ toll moo nekk like, nañ bàyyi affaire yi family, affaire yi friend, affaire yi kabudu. Ñu waxante dëgga, loolu mooy develop Gambia. Fekk defuñ loolu noonu, Gambia du dem fen. Suñu neexee ñu dem abal Barack Obama mu ñëw lead Gambia sax du dem.
Ok, sa gis-gis si Manjang.
Of course, ñu ngi wax ne Manjang, you know, gis nañ ne mu noon liggéey ci ñu bëri lu ñu nekk di wax ak nit ñi lu ñu nekk di gis ne mu ngi perform very good, and then now ñu ngi ko yóbbu Sénégal Gambia Secretariat, as a diplomat, I can say. So yow la nga gisee loolu tamit, Manjang?
Xam nga, man li ma la wax moo nekk, there is nothing illegal. Président bi mu génnee Manjang.
So yow da nga support nga move bi then?
Waaw, même ma ñëw rek.
Ok, go ahead then.
Man from day one musuma d'accord ak Manjang. Parce que leadership is by examples. Dafa ñëw, mu ne da moom he's a reformist, which man suma boppa I believe and I agree with him totally ne they needed to reform a lot of things.
Ok.
Understand nga? So yow nga ñëw nga hire staff yi, so many benefits yu gaa yi doon am, but yow sa personal benefits yaa ngi ko still maintain. Loolu is bad leadership.
No, but
Même ma ñëw rek, même ma ñëw, number one, même ma ñëw rek.
Bàyyi ma ñëw, Dama la laajte rek, dama la laajte rek.
waaw, même ma ñëw, number one.
No, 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 Sabally.
Non, man criticize loo ma de. Da nga ma bëgg a gëmloo ne man Barrow Youth Movement laa bokk wala NPP. Bokkuma fa. Non, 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 bokkuma fa. Bu ma dee wax loolu, Sabally, wax naa la loolu many times. Bokkuma NPP bi. Bokkuma fa. Non, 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 waaye yow xam nga ne man bokkuma fa. So bu ma si télé bi di wax project, loolu is wrong.
Waaw, ok, Daba.
Now, yow yaa ngi ni fi ne nga wax ne APRC nga, nga bañ ko. Te yow da nga dem ba nekk secretary. Non, waaye yow APRC nga, da nga dem ba nekk secretary. Da nga dem ba nekk secretary of APRC party bureau. So yow mënuloo wax ne nekkuloo APRC. So tey nga taxaw di wax ne nekkuloo APRC. Non, man meruma de. Non, parce que xam nga lu tax ma mer? Xam nga lu tax ma mer? Non, xam nga lu tax ma mer? Non, xam nga lu tax ma, non, xam nga lu tax ma mer? Dama la ko wax several times on, non, xaaral ma expliquer. Man dama la ko wax on and off the TV, du benn, du ñaar, du ñetta. Bokkuma NPP, bokkuma BYM. Moom ma ñëw rek. I don't work in government. I don't represent government. So bàyyi di ma project comme man ne NPP.
No, it's okay.
It's wrong.
No, Daba, now it's
Loolu la wax man, that's what I tell you. Soo ko defee loolu duñu am issue. Ba fekk yaa ngi def loolu, léegi dama start di react.
Ok, ok, Daba. Ok, Daba.
Parce que doo def loolu noonu, nit di taxaw di ma saaga, di saaga suma parents. I'm not gonna take that.
No, Daba, léegi it's okay.
Parce que dama ko dee gis nit di saaga suma parents.
Daba, Daba.
Te ku ma saaga suma parents, live TV laay toog fi ma saaga seen waajur yi. Billahi wallahi, I'm telling you that's the next stage I am going to.
No, Daba, Daba, No, Daba, Daba, nañ ñëw.
So bu ñu àgga foofu, nañ bàyyi loolu.
No, Daba, nañ ñëw.
Fu nga bokka, bokkal foofu. Man li ma nekk, gëmal ne loolu laa nekk, nga respect ko.
No, Daba, Daba, nañ ñëw fii, please, please, nañ ñëw fii, nañ ñëw fii.
waaye bul ma Non, dama Billahi, du ma toog fii nii ñu saaga suma waajur yi, du ma ko def.
Non, non, dama ñëw fii, nañ ñëw fii. Non, non, Daba, Waaye
Waaye xoolal, kii nag la mu move on, because lii is very, very
Daba, Daba, nañ ñëw back, nañ ñëw back to affaire yi Manjang bi. Of course, there are a lot of people yoo xam ne ñu ñoo seetaan. Manjang, yaa ngi ne nu mu doon traité staff am ak yooyu noonu moo demeewut nu mu war a demee, to a point yow agree wul ak moom. Léegi ñu ngi gis after President Barrow, of course, defoon na i investigation, gars yi check, saa ñu ngi ko suspend woon, Manjang mu ngi woon kër ak yooyu noonu. Then after ñu gis mu come out back to work, and that means ne investigation bi dafa wone ne Manjang mu doon def liggéeyam. So now, Barrow su waree génnee Manjang tey yóbbu ko secretariat Sénégal or Gambia, then it means ne there is something loo xam ne is hidden. There is either benn political gain boo xam ne Barrow daf ko bëgg a am from Manjang. Suma gis-gis, yow sa gis-gis si loolu?
Boy, loolu dara nekku fa. And there was no report bu exonerate, there was no report bu exonerate Manjang. Ombudsman report bi nga xam ne nii moom moo defoon ba tax gars yi suspend ko, dafa wax lu clear. Identify na payments yoo xam ne daf ko war a delloo xaalis boobu noonu, daf ko war a fay. So xëy na xaalis boobu noonu su jaaroon yoon, duñ ko doon wax ne mu fay ko, parce que collect na per diem te demul trip bi ba pare refundut xaalis bi. Understand nga? Te man tey daaxa naa staff boo xam ne ni dafa collect xaalis tey mu deposit ko ëllëg mu daaxa ko. Te moom mu collect per diem, war a dem on a trip, demul trip bi ba pare delloowut xaalis bi social security. Understand nga? So gis nga, man foofu laa wee, man I'm not talking about yëfi politicien. Lu ma wax moo nekk leadership. Da nga war a lead by example. Ok, performance bu social security def, loolu is very normal. After 2016 nga ñëw nga am gars yi am dat, loolu is very normal. Because lu tax? Before 2016, ñëpp xam nañ ne social security, naka la former government bi doon use social security pour dundal yeneen parastatals yi ak seen personal use. Understand nga? Yeneen investment yu gars yi defoon, seen fixed deposits yi ak seen treasury bills yi ak seen yeneen investments yu gars yi defoon si yeneen institution, si yeneen companies. Ndax ñu nekkuñu woon di ko jot properly ni ñu ko war a jotee, wala ñu ngi doon jël xaalis yoo xam ne di joxe loans yoo xam ne people were not paying. So soo ñëwee nga am change of government mu happen. Government bi ñu bàyyi gars yi ñuy doxal ni ñu war a doxalee. Nobody is picking money from there. Automatically seen working capital bi ak seen turnover bi dafa dem up.
Ok, so
So loolu pour man gisuma ne sax nga su nekkoon ne dafa indi policies yoo xam ne nii dafa ñëw mu def policy reforms. Policy reforms yooyu noonu mu ñëw dem mu am impact. Gars yi make profit. I can agree. Dama ko jox crédit boobu noonu. But because of leakage yi si lañ stop xaalis bi mu ñëw, loolu is not rocket science. Loolu du policy issue la, du anything, du good management la or whatever. Understand? Government moo maandu, laalatut foofu noonu xaalis, tibbut foofu noonu xaalis, that's it. Seen investment su gars yi ñu ngi fay gars yi dividend. So automatically seen turnover bi dafa dem up.
Ok, Nene, sa gis-gis si nine permanent secretaries yu gars yi move to different places ak yooyu noonu. Sa gis-gis si loolu?
Oh, I'm glad things are moving because at the moment it looks like Leral Show by Dabakh Malick instead of Gis Gis.
Aca, aca, continue.
But anyway, that was on a lighter note. I'm not sure. I'm just trying to be sarcastic here.
Okay, continue.
At least I'm glad you laughed. Anyways, man suma gis-gis ci loolu mooy ne, wax bi du sori ci loolu because it's clear. Permanent secretaries, they are the most senior technical persons in terms of their ministries or the areas that they work. And léegi yow soo jëlee permanent secretaries yooyu noonu di leen, naka lañ ko dee waxatee sax?
Yeah, am na ñoo xam ne spend nañ fa.
Reshuffle.
Yeah, reshuffle.
Which I don't have a problem with that, like the reshufflement of staff and here and there, because I've worked with the bank for so long. That is like, you know, a common thing. And there are reasons why you do that.
Okay.
Because you don't want to get people to be too comfortable at a certain position or certain level or certain office because of accountability, transparency, good governance and all that. It's okay.
Okay.
But when it comes to government, a permanent secretary, because here yaa ngi mun a am one, two, whatever, three, maybe to seven, I don't know. But they're just too much to count.
Go ahead. Okay, okay, okay.
But then, soo jëlee ñooñu noonu, ngay leen di move around, move around, move around randomly. And again, man, for this one, for the first time, you know, you take a minute and say, okay, yaa ngi jël Daba nga move ko fi Rafi nekkoon. What is Daba's background? How is Daba going to add value to that new position?
Yeah, because
that should be the paramount thing that they need to look at.
Question,
it's not just moving people. They're supposed to be doing a job.
Okay.
So yow soo yóbboo nit ki koo xam ne the person is clueless. Yes, people will learn, but dëkk bi dañ tollu foo xam ne people should not be learning on the job, especially permanent secretaries.
Yeah.
They have to have the know-how, the capacity, the capability, the willingness, you understand, to do the job at this point in time, because dëkk bi mu ngi at a fragile state since 3 years benn tey. So man, I feel ne, man suma gis-gis mooy ne Barrow is just trying to solidify himself. These are strategic move boo xam ne on a personal level, it's a calculated attempt getting to 2021. That's the reason why he did that. But nothing else. It's not a matter of interest of the country. It's not a matter of performance to boost the ministries or whatever. Man suma gis-gis is none of that. This is a personal thing of Barrow being advised by his cohorts to do these things to solidify himself. It's a political move.
Okay.
And it's not good for the country.
So view about Manjang, and then you move to Sabally.
Oh, Manjang, the famous Manjang. See, I mean, Manjang is part of them that they've moved. I disagree with one thing that Daba said, ne, okay, the change that happened, that Manjang, or people are giving Manjang credit, ne moom moo def that change or whatever, should not be, because it's not rocket science. Man, I give him the credit. Because again, su ñëwoon, mu toppa si footsteps yi fa nekkoon, mu accept those things continuing, then that wouldn't have been registered. So give credit where credit is due. He has his flaws, he has his shortcomings as a leader. There are so many things, so many decisions yoo xam ne jël na ko, yoo xam ne mënoon na koo defee neneen. Understand nga, to make sure ne there is smooth transition of the organization and then mu run. But then again, Social Security is Social Security. I have a lot of friends there. My best friend works there, but then they disagree on certain things yoo xam ne it's just not right. It's an organization, it's a government parastatal, but then people need to work because they paid salary.
Okay.
So I don't see what is wrong in if the leader is saying, "Okay, you're not doing the right thing," and then the consequences to it, all hell breaks loose.
Okay.
Okay, but so it's just one of it. So whether it's Manjang, whether it's the other people, it is all a political move.
Okay, Sabally, sa gis-gis on this mooy nine permanent secretaries yi.
I think it's a bad move, and I'm not speaking on theory or any speculation. I'm speaking as former Secretary General and head of the civil service.
Four.
But beyond that, No, no, no.
and of course, working for Jammeh.
I did 1 year regular job as Secretary General. But really, I grew up in this system. First, as an economist at the central bank. These people, we work together, we attended the same training. I was budget director, I dealt with everybody. Gis nga civil service bi, waruñ koo foyee.
Okay.
Waruñ koo politicize tam. We all blame Jammeh for a lot of things, and Jammeh is not blame free. I'm not gonna defend him for some of the wrong things he did. Jammeh weakened the civil service, and he did it on purpose.
To the extent that the best and brightest Gambians, they all went away. International appointment. Okay. Su Barrow ñëwee mu inherit loolu, the least he can do is maintain it, not to further water it down for political and other spurious reasons. Okay. And xam nga lu gën a bon si lii? Man maa ko wax, Barrow is not in charge. There is a co-president in this government and he's the one pulling the strings. I agree with Daba, you can move people around. But certain people, balaa ngaa move guy, war nga koo xalaataat, war nga jox ñu reason. Okay. Lamin Dampha, for instance.
Dampha, yes.
Nga xam ne he was long overdue to become PS. Ñu suppress ko si system bi up to now. Nga def ko PS trade. Xam nga Lamin, and trade is also our regional integration ministry.
Yeah.
Lamin Dampha, lim xam about trade and regional integration, there is nobody in ECOWAS, waxuma Gambia rek. There is nobody in the entire ECOWAS sub-region ku ko xam. Nga génnee kooku yóbbu ko health, it doesn't make sense.
PS2.
And then at a time, yes.
PS2.
At a time bi nga xam ne nit ñaa ngi question a trade deal that happened about the rice. It's wrong. And why is the PS fisheries, why is he kept there, that Banja? Fisheries is one of the most questionable ministries right now.
Yeah.
Su doon comme Daba lu mu wax corruption la, fine. Why don't you move Banja?
Okay.
What is special about fisheries? He works on a ministry who is very strong though. He's not the co-president, but maybe he's the junior to the co-president. Gambians need to start acting. No, lii du yëfi caaxaan. I'm very serious and I'm like, comme Daba li mu wax, he's not talking about politics. Man tam I'm not talking about politics. I'm concerned. And I want to inject any political statement in this.
Okay.
Barrow, watch out. Don't destroy our country.
Okay. Okay.
You know, how can you, and this is not the first time, by the way.
Okay.
Amoon na benn time up to 10, 13, xaw ma 15 lañ move.
Okay.
Léegi-léegi ñu move nit balaa moo dugg si office bi ñu delloo ko si. Come on. If you can't build, don't destroy.
Yow yaa ngi woon, for example, dama la ask question bi this way rek, bul bañ. Mooy ne, yow yaa ngi woon at one time si, let's say, just Office of the President instead of my SG. So boo nekkoon Office of the President, man I've been there on so many occasions, and then ma gis ne As a reporter, and then ma gis ne gars yi dañu am permanent secretaries yu bëri.
As a reporter.
Dañu am permanent secretary 1, 2, 3, 4, 5, I don't know, something like that, up to four.
Something like
Yeah. Office of the President. Yow, do you think ne loolu is necessary? Ndax ñooñu dañu war a nekk advisors or what exactly?
No, it's okay.
Yeah, because title bi, I don't even understand why.
No, am multiple permanent secretaries at the presidency is okay because it's the nature of our system. Te system bi Jammeh bàyyi fii boobu mooy dox, loolu mooy dëgga. Halifa Sallah wax na ko fii, gars yi xas ko saaga ko, Halifa li mu wax moo dëgga, system change amul fii.
Amen, amen.
Yes, you can take that for free. There's no system change. And because power is centralized at the presidency, Suñ amutee enough hands foofu du work.
Okay. Okay.
So for whatever it's worth, waaye lu interesting mooy there is another character. I don't know why everybody's mentioning Manjang alone. Nyangado was removed from the presidency at a very strategic position. And Nyangado, he's somebody, he's one of the most experienced public servants right now who actually speaks the language of our development partners, especially the UN.
Yeah.
Man, I'm not a fan of the UN. But comme que suñ nguur gi ñooñu lañ yaakaar, waroon nañ faa bàyyi somebody Who can speak their language.
He's a key player. Okay, okay. So, Sabs, for the fact ne now ministries yi ñu ngi gis, ok, dafa funny ne certain ministry da nga day gis ñu am permanent secretary one, ñeneen ñi am permanent secretary one, two. Why? Because man loolu daf ma jaaxal, because maa ngi gisoon communication ñu ngi amoon one, two, three, something like that.
Yëfi cuune la rek, yëfi cuune la, nothing else. Gis nga yëfi permanent secretary one, two yii nii yëpp, yëfi personal issues. Nga xam lu mu wax, family issues moo tax yi am.
Just pour
Da ngaa am an incompetent PS.
Nga bàyyi ko fa.
Yow ministre bi, either bëgguloo koo génnee, oo sa mbokk la, oo mbokki secretary general, nga bàyyi ko fa, nga isi keneen mu back ko up.
So benn PS moo war a am benn deputy PS.
PS is okay for any ministry because every ministry has line directors manning directorates.
Ak deputy PS.
Why do they duplicate systems? And you know, Guess what?
Deputy PS.
Barrow just made that worse by appointing a deputy secretary general. Li laa doon wax suma papa fi from di ma ne ko lii nguuri cuune la, they are proving me right by the day. Yaa ngi multiply, li moo tax bureaucracy bi day gën a garaaw. That Rafi su buggee a simple certificate from the ministry, it will take him more than a month.
Okay, okay. Okay, Rafi, sa gis-gis on this mooy PS yi.
Xam nga man PS movement bi sax, man balaa gaa di ko announce, man yëg naa ko. Te I have friends there that wax ma what's going on. Waaye soo xoolee ni ñu ko defee, dëgg la, président am na right, comme Daba ni mu ko waxee, pour move around things. But in this critical stage that we're in, man, I believe right now is the wrong time for such things. Because man am naa personal knowledge de, gis nga, even am na ñu move ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon si board bi di decide procurement process bi. Te ñooñu, they were doing it fairly and making sure ne most Gambian businessmen are benefiting from ni ñoo procure goods yi. Waaye because of ñu ngi favor, ñu ngi bëgg a favor ñoo xam ne ñoom lañ bëgg a yëpp, deal bi yëpp dem foofu noonu. Demeewut noonu. So ñuñ move nii yëpp, move nañ leen ndik Anything to develop the country or ne dañoo def lu baax, waaye man dama believe ne dañ ko def because of dañ bugg a def place yooyu yes men yoo xam ne lu lañ leen wax rek dañ ko def. Comme bu si gën a garaaw mooy trade, Damfa. This guy was there since 1991, working at trade.
Yeah, loolu is
Kii knows trade inside out. Speech bu Barrow joxee sax si ECOWAS bu gaa doon mit, moom moo ko ko bindal.
Yeah, of course, moom.
This guy was selfless. This guy works, you know, really hard pour foofu noonu, pour trade bu mu nekka. Nga jël kii nga dem yóbbu ko léegi mu nekk PS number 2 at health. Di ministry boo xam ne seen PS bi Damfa moo ko train. Bu moo join government, moo ko recruit, moo ko train, moo ko recruit pour mu nekk si government bi. Léegi nga jël ko nga def ko PS2. Léegi naka ngeen foog ne kooku naka laa feel? Number one, yaa ngi ko demote from PS, nga def ko PS2, ba nga dem mu ne fekk fa ko ne moom moo ko train ba mu nekk foofu. Is that really like a wise thing to do? So this debate about ni gars yi shuffle ñi, man gis nga foofu laa give up on this government. Dama demoon ba di give up, wante foofu la, that was the final nail on the coffin. Because loolu rek moo woon ne government bi ñii pare wuñ pour liggéey. Ñii fu mu nekk nii nonsense rek lañ nekk di def. And yëfi Manjang bi boobu sax moo gën a garaaw, because Gambia needs Manjangs in all parastatals, because kii lu mu def is phenomenal with the changes he did at Social Security. Ñu ñëpp gis nañ ko. Te Manjang soo gisee ñu ko fight, ñu bari di ko fight, du dara, waaye dafa ñëw mu change foofu culture bu fa nekkoon, di wasteful culture bu fa nekkoon ak yaaxa bu fa nekkoon. Manjang ku ko xam dëgg di nga xam ne dafa jógee ci teranga fu mu nekkoon, ñëw Gambia pour dimbale Gambia. Moo tax ma ne we need Manjangs. Te su dee dañoo wax ne dañ koo daaxa because of dañ feel ne he is affiliated UDP, man loolu I'm dead against it, because of man dama believe ne Manjang is doing a very good work. Te Manjang soo leen gasee, su gaay gasee sax dinañ gis ne am na yu bari ñu ko bëgg a def loo pour muy jëndatu i boos ak lu kenn xamut, mu bañ. Moo tax ñu bëgg ko fa génne. Su ko defee ñu def ko, teg ko foo xam ne na fa nekk, nga xam ne time loolu xew si time Yaya Jammeh mu dooraat. Te loolu suñ fond la, ñun ñoo dee contribute social security, du xaalis si government. So government suñ jaaxalee, waruñu di dem social security pour di fa jël xaalis. Loolu du seen rôle. Social security xaalis bu fa def suñ bos la pour bés bu ñu taayee ñooñu mun ñoo dimbale. So man dama believe ne lu ñoo def nii is not pour improve social security or anything, but rek pour teg fa koo xam ne government lu ñu bëgg a. Waaye I hope ne Tambadou bu ñu fa def, Tambadou la nag, Tamba Tambadou bu ñu fa def, he's a person of good character.
Tambadou.
Dégg naa yu bari good things about him. I hope ne tam su fa nekkee na make sure ne yaaxa bu ñu bëgg a yaaxa foofu bu mu xam.
Ok, Sabally, dama la fàtte woon la about Manjang, sa view about that balaa maa dem si Ibrahima Diba.
Man, I was never a fan of Manjang. I thought he was not a good manager, especially when that crisis happened at Social Security. Mënut a manage his own institution ba loolu spill into the streets. Bañ am CDS ak SIS for the first time we appear on a civilian scene in the country. I was never a fan of Manjang. I don't think Manjang did any magic at Social Security. I said this on iAfrica TV at the time. I will repeat it. If there is any credit for the improvement in Social Security, it goes to Adama Barrow and not Manjang, because lu fa xew mooy directives moo doon jógee State House. Kan moo fa nekkoon? Yaya Jammeh moo doon joxe directives ñuy use xaalis si Social Security. Loolu moo stop. Manjang did not change anything at Social Security. I am not a fan of him. But if Barrow did not change him at that time, when the whole country practically came to a standstill because of his incompetence as a manager, why now? We have to ask the question.
Okay.
And we are hearing all these rumors of pressure for Social Security to buy buses, exactly what Jammeh was doing. Because you don't want to Yaya Jammeh fa sàcc xaalis Social Security, he didn't. Su ko defee tam bariwul. He was using Social Security resources, deploy it to NAWEC, deploy it to other places.
Cover certain things.
Nañ waxante dëgga.
Ok.
Gis nga dëkk bi fen def fi yàgga, loolu moo tax ñu nekk si problème bi yëpp. So dafa mel ni Yaya Jammeh lu mu doon def Social Security, Adama Barrow loolu la bëgg a def, which Gambians don't agree to. Why now?
Okay.
Barrow, we have to question his motives for moving Manjang, and I believe it's politically motivated.
Ok, ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Ibrahima Diba. Ibrahima Diba moom UDP la nekk, of course. Gis nañ amoon na time mu doon liggéey ak président Adama Barrow, nekkoon protocol Saudi ci embassy Gambia bi. Mr Diba, ñu ngi laa dalal ci programme bi ci Gis-Gis tey.
Thank you very much. Jërëjëf.
Léegi lu ma la bëgg a laajte first, because gis nañ Ibrahima Diba yaa ngi doon liggéey ak Adama Barrow. By then yaa ngi woon with Adama Barrow, yéen yëpp yéen a nekkoon the same camp. After ñu gis léegi UDP with Adama Barrow nekkatuñ the same camp. Lan a tax ba yow nga génn foofu noonu, mooy sa position as protocol?
Waaw, xam nga, bala maa liggéey ak Adama Barrow, dama bokkoon su luñ dee call struggle. Ñun yëpp struggle ak moom ba ñu am nguur bi.
Ok.
Génn fa Yaya Jammeh. Nekkul ne dañ bañ Yaya Jammeh ne Joola la, o dañ ko bañ ne because nit ku ñuul la. Nu mu doon daan doxalee mbir mi, loolu lañ bañoon.
Ñu nekk si Adama Barrow, ñu am yaakaar si moom. Si kaw yaakaar boobu, looloo tax ñun tam ñu bokka si nguuram, jàppale ko pour mu mun a succeed. Waaye nañ dem, ñu dem ba si kanam, gis ne moom tam start di ëlbatiku di mel ni comme Yaya Jammeh nu mu daan doxalee. Du dee consult kenn. Soo waxee moom tuuti rek mu gaaw a mer. So ñu start di ko advice si biir cabinet bi. Mbir bi doxut. Ñu dem ba si salle bi, doxut, ñu génn si biti. So daal moo foog ne daal ñii daal dañu bañ. So te bañuñ ko. Dañ bëgg rek mu succeed. Comme am na ku fi doon wax ne am nañ government change, Halifa waxoon na ko time boobu, ñëpp mer. Waaye at the end of the day, soo gisee dëgg mi rek, accept ko, man noonu laa mel. Lu mu wax rek mooy loolu, mooy dëgg. Government change moo am, waaye but to be honest. So ñu wax ko ne ñun ñooy benn, nañ ko defee ni, ni nga defee ni, wala sooy defee lu nekk, na nekk si kaw yoon bi. Procurement bi, su ko defee, kenn du ko dee yëg. Da ngaa dégg rek jaay nañ tracteur Yaya Jammeh. Ñu ne ko ne, ma ne, ñun nekku ne lii lañ bugga. So mu foog ne ñun dañ ko bañ, te bañuñ ko. So si loolu la nekk, ma ne man daal suma dunda si Yàlla la dee jógee, si nekku si kenn. And I believe in Allah and I put my trust in him. So loolu tax ma ne ko ne kon su fekkee loolu la, de du ma mën a ànd ak yow.
Ok. So Mr Dibba, yow boo nekkoon protocol, yaa ngi doon liggéey ci embassy Bu Gambia biir Saudi.
Saudi. Yeah.
There was a time ñu ngi amoon Honorable Ousainou Darboe on Gis Gis, mooy bu ñu nekkoon GRTS. Darboe dafa amoon benn statement bu mu fa wax si suñ biir interview bi. Dafa ne, because dañ ko doon question ne dañ gis ne most of embassies yu nekk ci world bi, dañ gis ne UDP militants yu bëri lañ post foofu noonu. Yow yaa ngi nekkoon protocol, of course, I'm sure ne da nga doon interact with a lot of protocols yoo xam ne ñu ngi ci yeneen embassy. Ndax loolu amoon na at that time ne UDP militants yi ñoo gënoon a bëri ci embassy yi? Dama bëgg nga clear loolu rek.
Bro, man dara du tax ma ñëw fii pour fenal. Dinaa wax rek nu ma gisee mbir bi. Government boo gis, soo ñëwee in position, nit ñi ñoo nga xam ne ñoo la mën a jàppale pour nga succeed, ñooñu ngaa dugal si sa nguur, political appointments and yu mel noonu. Te coalition bi, UDP play a vital role in terms of contribution. Luñ fa contribute, kenn contribute ko. The records are there. Am na parti yoo xam ne sax pour ñu fa transu, defuñ ko fa. Amuñ nit ñi sax. Waaye ba tey duñ mën a em suñoo séddale. Because buñ daan isi xaalis, emuñ. Lu nekk UDP ñoo daan rey, ñoo nekkoon si kaso, ñoo dal lu bari. So suñ ñëwee, of course, fo loolu mun a am. So Ousainou, buñ amee nguur, mu xam ne ñii xam naa leen, su ma leen dénkaane dara, dinañ ko def comme ñu ni ñu bugga, ni nguur bugga mu demee noonu. So loolu moo am. Te loolu is not a crime. Gis nañ ko fu nekk. Macky Sall bu mu ñëwee, dafa isi ñi nga xam ne moom la óolu, teg leen place. Man su ma nekkee président tey, Sabally, ma am óolute si moom, gom ko. Su ma ko dénkaane dara, dina ko def lu ma ko def. Yow nii kii. Loolu ayewut.
Ok, li dinaa ñëw si gars yi, and then ma la jëlee seen opinion about that, loo wax nii léegi-léegi. But then dafa mel ni da nga bëgg wax ne UDP dañ deserve more credit, loolu moo tax seen Nee ne sa gis-gis si loolu.
Yeah, that's true.
Then dinaa ñëw back to you, Mr Dibba. Sa gis-gis si loolu.
Okay, I think su ma waxee li ma wax nii, then the likes of Panderi dinañ xam ne I'm not working with UDP. Okay.
Ah, da ngaa ñëw fii pour satisfy Panderi.
Déedéet, satisfy ma ko, damaa wax rek because I was being associated.
No, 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 waaye nee ne, just ñëwal, nee ne, just
Hold on now, li ma wax rek, loolu li ma la wax nii rek, because I went on online Bantaba, straight away, straight away, everybody was saying I'm working for UDP now. You understand? I mean, I have friends there, but I'm not a member.
Nee ne, loolu amul, sa gis-gis.
Exactly. Suma gis-gis lay wax nii rek.
We actually want you in UDP. You are an asset. Come.
We can talk about it later.
Okay, okay, okay.
But mind you, I'm CA, I'm Citizens Alliance. I'm Citizens Alliance.
For now.
I am Citizens Alliance.
Ok, ok, Nene, léegi sa gis-gis.
Ibrahim, man, I mean, as a UDP and then still, and having benefited from all those privileges at a time and here and there. If maybe su ma nekkoon seen position, I would be speaking the same way. But I'm also being honest here. Regardless of what contributions you guys have done, you know, it's huge, it's tremendous, it's appreciated. But other people also have equally done, no matter how small it is, why they were not given their dues.
Okay.
And specifically, man, suma gis-gis lay wax de. Maybe, for example, Doy, maybe Halifa mun naa ñëw fi ne, okay, it's not like that, because I don't know why. Man, from the outside, I feel ne, you understand, Halifa lim def si struggle bi, fayuñ naar bi xoromam. So dama feel ne Adama was given a lot of favorism on to UDP people, and comme ni nga wax ni, understand nga, seen contribution going in emutoon. So sooy séedaale, understand nga, du em, waaye na ñëpp am. Waaye séedaale bi dafa demee woon.
So nee na yow sa gis-gis,
Waaw, kan moo Kan moo amutoon?
amutoon? It was wrong wala?
Kan moo ñàkka?
Ñu bari sax.
Waaw, just tell me.
Ñu bari sax, Ibrahima.
So nee na si yow sa gis-gis loolu was wrong.
Loolu mooy suma gis-gis.
Loolu was wrong.
Waaw, aw ma si problème, comme ni nga ko waxee ne contribution bi dëgg la, ñëpp mënuñ cee em. Understand nga, ba suñ cee dugga. Waaye tamit suñ demee ba pare, cake bi taaj si table bi, su ñoo séddaale, ñëpp mënuñoo am the same piece of the cake. Waaye at least bu ñeneen ñi amutee a piece of the cake sax, ñu mën a loxoti seen loxo si icing ba ndoo, ñu mar ko.
Ok, ok, Sabally, Sabally.
Waaw, exactly.
Ok, Sabally, Sabally, sa gis-gis.
Mooy loolu amut.
Ok, nee na sa gis-gis, Sabally, and then ñu move because time bi taxu ko bëri, you know, and then dañu war a wax ak Diba bu baax.
Well, man, Diba lim fi wax mooy dëgga, te dëgga am la wax. It happens. Even I remember dama daan follow Barack Obama a lot. Bi mu nekkee président, some of these college Democrats ñu ko doon campagnal, ñooñu la yóbbu as staff. Bu mu faa génn, dafa génn Trump ñëw ak gaayam yi. But I think UDP actually mun nañoo argue ne they were underrepresented in the government because there are several people ñu jox ay positions. Te UDP ñu ngi am competent people ñu doon jël those positions. Badara Joof, higher education minister, lan la contribute to the struggle? Fafa Sanyang, Safi Lowe at health at the time, Tangara, Jenaba, the lady at India, you have Tony Blair at UK, even Fatmata Jallow Tambajang. UDP could have and should have had more people in the government.
Okay, so So yow, to yow it was normal.
maybe the government would have been Absolutely.
No, but yow da nga bëgg a compare loolu ak Barack Obama because lii was umbrella.
Without a doubt.
No, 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 because bi umbrella la boo xam ne about seven political parties ñoo fa nekk.
And the biggest
And Obama bosam will be totally different.
And the biggest was UDP. That's why they should have had more people. Gars yi dañ mistake. Loolu moo tax government bi sax mënut a stable. If you try overwhelmingly UDP, Barrow noonu am doole bi sax pour kick gars yi out.
Ok.
Yes.
Sabally, ok, Rafi, sa gis-gis.
Waaw, xam nga affaire si coalition la woon. Te coalition partners yëpp, they were equal as important as
They were not equal.
No, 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 Sab, ba mu ñëw rek, Sab, ba mu ñëw. No, waaye Sabally, ba mu ñëw rek. No, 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 waaye mënuma rectify, question rek laa laajte. No, ba mu ñëw rek, waaw, ok. Rafi, continue. No, Rafi, continue.
Coalition partnership bi, man, I believe ne soo leen ñëwee ngeen def partnership, no matter how small the other person is, is equally as important because moom su génnee si groupe bi, groupe bi du form.
Ok.
Man, that's what I believe in coalition.
No, Sab, Sab, no, su paree rek nga ñëw.
so léegi No.
Mu ne déedéet, bu ko laaj.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko.
No.
Ok, ok. Rafi, go ahead. Rafi, go ahead, go ahead.
So I think bu gaa doon distribute affaire yi, bu doon séddoo cake bi, man I think ne am na ñu bari dañ feel ne it was overwhelmingly UDP. But like Diba said ne ñoom dañ feel tam ne ñoom ñoo gënoon a mag si coalition bi, which in a sense I have to agree ne it's true. Wante tam gaa yi ni ko gisee woon daal, some sections of that coalition, especially Doi, I'm not even gonna say something, I'm gonna say Doi, for example, dañ feel ne séddoo bi daal demeewul noonu, moo tax ñoom towards the end sax nga gis ñoom dañ xaloon a gedd sax, ñu bàyyi yëpp, because ñoom ministerial position yi ñu jox sax after gaa join ko. That's for all of us to see. So coalition bi daal, ni mu starté from the beginning, bu ñoo jël groupe, bu ñoo jël government bi was a bit flawed. Moo tax after towards the end sax mënut a dem because of ñëpp gis nañ xuloo bi ak ñiiroo ak ŋaaroo bi.
Ok, sa gis-gis si loolu mooy lan? Mooy sa gis-gis, lan mooy sa stand towards that?
Su ma gis-gis mooy ni ñu ko distributé wasn't fair.
Ok.
Léegi mun naa laajte suma Rafi mu ne partnership bi equal.
Ok, you can go ahead. Balaa maa dem si Diba.
Moom company bi, man suma 10%.
In fact, Sabally, loolu laa bëgg a wax sax.
Di nga nangu ñu em te yow yaay majority shareholder.
Loolu is business.
Di nga nangu ñu em si sa business bi.
Non, but dafa different si business.
Non, déedéet.
No, business angle la, loolu is a business angle. No, loolu business angle.
Shares are shares. It depends on what you bring into the table.
Sabally, boobu man I can help. Loolu business, yow yaa ngi wax about business angle.
You will help because yow
No, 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 bokkuñ affaire.
Ansu, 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 nañu waxante dëgg rek.
No, Diba, No, no, but
No, xaaral, xaaral, nañu waxante dëgg. Bu ñu doon dem coalition, ñu ne parti bu nekk na isi 50,000.
Ok.
Ñenn parti ko isi Doi, UDP, PPP. The rest amuñ ko.
Moo la 50,000 dalasi la nit.
Dalasi.
No, just example. Ok.
Dalasi.
Waaw, from a start.
Ok, defuñ ko. Balaa ñu dem si tour, countrywide tour, ku nekk 150,000. Isuñ ko. So yow kañ nga default? You default from the beginning.
Okay. Now, Diba, suma question moo nekk, I think I'm pretty sure ne check naa benn, dama defoon benn research, ma gis You had an interview with, I think, either Pa Nderry or Freedom. Yeah. And then, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Da nga ne Barrow is corrupt to the core. And then nga ne moom ak jabaram yëpp dañ bokk ci affaire yi diplomatic passport problème bu amoon. Loolu moo tax ba léegi mënuñoo am lu leer ci loolu noonu. Ndax ba léegi yaa ngi taxaw ci loolu?
Xam nga, man bés muñ ma daaxee liggéey, wax naa lii. From the get go ñu ne dama mer, loolu tax maay wax lii. Ma nekk foofu after 4, 5 months, loolu moo am. Te xam naa ne I know people ñoo xam ne am nañ diplomatic passport. Te connection from where I know it. Dañ ma advice rek mu ne ma bàyyi tuddee nit ñi. Te man dama dee bëgg a tuddee nit ñi. Courant sax dama dee tuddee nit ñi. Waaw, ma ne du ma tuddee kenn. Waaye xam naa ko. Loolu tax ma ne la maa ngi ñëw Gambia, ku ko weddi nga yóbbu ma court. Te moom bokk na si, jabaram bokk na si. Loolu tax dara mënu fa génne. Mandinkoolu ko, niŋ jaloo siŋo be looriŋ fooraŋo kaŋ, tantaŋo buka
kosi. Tooñaa la.
That's why Ba Tambadou is right.
Ok, so da nga bëgg a wax ne, sa baaba mu ñëw. So da nga bëgg a wax ne kon, da nga bëgg a wax ne diplomatic passport yooyu noonu. So da nga bëgg a wax ne diplomatic passport yooyu noonu, Mr. Dibba, ne, for example, dafa am certain people yoo xam ne really nekkuñ di work for the government, ñu ngi leen ko jox te deserve wuñ ko.
My brother, how long should it take to do investigation?
Ok.
Su investigation su mu la jëlee ba tey. Ok. There is something behind it.
Ok, ok, ok. Am na beneen lu ma la bëgg a laajte mooy yaa ngi wax ne ci sa benn interview ne Barrow dafa bëggoon a jël benn business tycoon property am or alalam or something, Qatari, a Qatari guy. Is it Kharafi? Yeah, Kharafi. Is that true? Because man, to me, man dama dee dégg ñu bëri ñu ne Barrow dafa over, dafa loyal, dafa jub, bokkul ci yooyu noonu, corruption ak yooyu noonu. Ndax loo wax loolu am na?
Am na.
Parce que loolu is
Man li ma wax rek fii nekkul ne dañ ma fay pour ma ñëw wax. Li ma wax rek daf ma leer nañ bala ma koo wax. Ok. So lu may wax mooy ma ne am na land yoo xam ne Kharafi moo ko moom te daf ko lease. So yow doo mën a jël land yooyu noonu nga jox ko ñeneen without going to court to reverse the lease. So moom loolu la bëgg a defoon, waaye am na ku fa nekk ku ko ne loolu mënuloo koo def. So Barrow moom loolu soo ko weddi su lu nekk rek, moom du dee understand issues. Moom xamul sa lease land sax mënuloo ko transfer si turi keneen. Moom dafa ne rek Dibba, do it. I cannot just do it like that.
Waaye he's a real estate.
Well, no, moom Rent collector.
Supposedly.
Ok, ok, ok. Stop, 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 bàyyi ma ñëw. Stop, stop, bàyyi ma ñëw. Ok, Mr. Dibba, now léegi fu mu nekk nii yaa ngi UDP. And then, of course, of course, depuis kañ? Yaa, no, no, yàgg na UDP. No, ma ñëw, suma question. No, bàyyi ma ñëw. No, no, Sabally, bàyyi ma ñëw. Yaa ngi UDP, yaa ngi UDP. Now yaa ngi UDP. Nekkul ne yaa ngi génnoon UDP, yaa ngi UDP. Waaw, lu ma la bëgg a laajte mooy, noo nekk di gisee current situation yi, mooy Barrow government am bi. Ñu ngi gis PS yoo xam ne ñu ngi jógee from one place to another. Yow, you were in government. Sa gis-gis towards that, is it okay ne Barrow moves yi mu nekk di jël nii?
Barrow nu moo doxalee mbir bi si PS ñooñu ñoo ko allow pour def ko. Man mënumaa nekk PS for health ministry. Nga xam ne health policy is different from education policy. Education policy is different from agri policy. Naka nga jëlee nit from local government of land, nga yóbbu ko sport. Koo xam ne have no background in sport issues. Kooku naka la moo mën a doxalee ministry bi boobu dem kanam? Naka ngaa jëlee nit from health with the policy background, lu mu gën a miin si health, nga yóbbu ko education. Kooku balaa moo settle down, 2021 dina jeex, Barrow du succeed, dafa fail big time. Because at least you have to familiarize yourself with the institution. The perm secretaries are the head of the institution, ñoom ñoo yor lifin bi, the department. So yow naka ngaa teg foofu nit koo xam ne xamul nu mu dee doxalee? So Barrow dafa fail. Lii dafa nekk loo xam ne daal ndax nii ñoo ko advice pour def lii. Because am na ministre yoo xam ne ñu ne Barrow, suñ Barrow wax Barrow jump, daf dee jump higher. Ñoom ñoo ko wax.
Okay, okay. Now, Mr. Dibba, balaa, of course, nee na mu ngi la amal questions and then maybe suma gars yi nañ la ask question. Okay, okay, okay. Mr. Dibba, no, stop, danga dee ask question to people. Danga dee la teg nii. Dibba, sa waa ji mu la bëgg a defend, mu la bëgg a protect, mu la bëgg a protect. Okay, okay, okay. Mr. Dibba, léegi, the question bi ma la bëgg a laajte mooy, well, you are a nice guy. So, ba ma laajte la question. The thing is, 2021 jot na.
Yes.
And then, so far, ñu ngi gis push and pull between Barrow, of course, campam ak UDP. Ñu ngi ne ñu bëri ñu ngi jógee from UDP di dem si Barrow. And then nekkuñ di gis ñu bëri ñu nekk di jógee si Barrow di dem si UDP. But then ñu ngi xam ne, no, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, Sabally. But xam nañ ne UDP right now it is the biggest party in the Gambia. Loolu kenn doubtut ko. Yow, 2021, Ndax because ñu bëri ñu ngi wax ne Barrow dina partner with APRC, dina partner with other political parties, but it is impossible pour APRC partner with UDP, of course, because of history. Ndax yow jàpp nga ne UDP without any other political party di leen join, 2021 di ngeen jël State House bi?
Well, politics has no permanent enemy. Your worst enemy could be your best friend. Your best friend could be your worst enemy.
Meaning mun ngeen yi partner with APRC?
Of course.
And other parties? Non, non, Sabally, bàyyi ma ñëw, Sabally, bul yàq interview bi.
Dañ am policy. Suñ policy yi, soo ñëwee nga gom ko, nga bokk si ñun. Loolu yàqu dara. So suñ mënee partnership with anybody, partnership boo xam ne suñu bala ñu dugg si dañoo waxtaan ba juboo, dinañ partnership with anybody. Ñun bañuñ kenn fii. Waaw, bañuñ kenn fii. Waaye ñu ñoo wax ne Barrow dina win fi 2021, Sabally is bringing a lot of people there. Yes, on a daily basis.
Even today we have a new one, a lady from Gambisara.
See?
Okay, okay.
Te man kenn mënu maa wax ne a credible Gambian koo xam ne ñëw na fii, mu ne moom dafa associate boppam ak Barrow. Ñoom, let one person name me one credible person in this country koo xam ne ñëw na fii bugg a associate boppam ak Barrow.
Okay, okay, Mr. Diba. Okay, Nene, Nene, just like to ask a question. Mr. Diba.
Well, exactly. A quick one.
Why is it
Okay, okay, okay. Nene, Nene,
just a quick one. Dama la bëgg a correct rek leena. Understand that you're authoritatively saying that UDP is the biggest party and nobody can doubt that.
No, it's okay pour ma wax loolu, because I've made
Okay, well, that's your own opinion, and it's a matter of perception. Somebody else might sit there and disagree. No, no, no.
You okay, go ahead. Go ahead, Nene.
Completely saying that loolu moo xew. So, mind say man li suma gis-gis.
Waaw, suma gis-gis.
Sa gis-gis, exactly. You cannot speak for everybody else. Yes.
Okay.
Can you say Frida Gomez?
Okay, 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 Nene, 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 sa question. Nene, sa question.
Ansu Jack musuta support UDP, so lu mu wax ci UDP dëgg la.
Okay.
We are the biggest and the baddest.
Well, that's Ansu's opinion.
Okay, okay, Nene, go ahead. Nene,
that doesn't represent me, Sabally.
Ansu is neutral. You belong to a political party.
Nene, sa question.
Ibrahima Diba.
Yes, Nene.
Nene, sa question, sa question, quickly.
Li ma bëgg a tamit, naka dinaa dem back a little bit. Xam nga ñun yëpp doon waxi fii passport scandal bi, saga bi and all that thing. But then I'm just trying to go back. During time bu Barrow doon def loolu noonu ak jabaram di jox nit ñi passport ak here and there, ñoo xam ne they're not eligible or whatever. Was not that the time that Ousainou Darboe was foreign minister?
Thank you. I love this question.
So that's one. I have a follow-up question.
Passport ñu ngi woon protocol office in foreign ministry. So ñu am hard time pour issue passport to certain people because minister and the PS have to approve it. Te ñoom dañ gom ne am na ñoo xam ne war nañu am passport, am na ñoo xam ne waruñ koo am. So ñu ñëw jël passport bi from foreign ministry, ñu yóbbu ko State House, ñu jaay ko comme jën.
Okay. Okay. Well, that's clear. It's very good. It's very good for the people watching also to know that. Because man, this particular point, I never knew that that has happened.
Yeah.
Because déggoon naa rek rumors yu ñuy wax ne daf dee dem State House for approval, but I did not know it was totally on the State House.
Okay,
but then the other thing is like, okay, apart from loolu noonu, comme ni dafa am na lu mu la laaj, yëfi movement of permanent secretaries yooyu noonu, nga ne nit ñi la neex, you understand? Loolu muy happen and all that thing. Okay, are you saying ne the time Ousainou Darboe mu nekk vice president, and then some of the coalition partners yiñ daaxoon from minister ak yooyu noonu, are you equally going to tell me ne loolu neex na Ousainou Darboe because ñoom ñëpp a bokkoon ñu nekk foofu noonu? Supposedly, I don't know what they did because waxuñ kenn lan la gaay def bañ leen daaxa. All the way from Isatou Fatoumatta Tambajang, génne ko vice president, indi Ousainou Darboe.
It's okay, it's okay.
So, lan moo tax,
No, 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 stop, stop, stop.
Xanaa equally loolu tam dafa neex Ousainou Darboe?
Waaye xam nga Ousainou Darboe nekkutoon président. Président moo tànn ministre yooyu noonu. Ku mu bugga mu jël la, ku mu bugga mu dàq la. He can only advise. So xëj na advice na ko, xëj na advice ko. Man, but one thing that I know about Ousainou, moom ñooñu nekk ministre foofu, yàqu dara si moom. Nekkuñ ministre woon, ñàkkuñ dara si moom because they are not a threat to him. So président moo leen jël, moo leen dàq. So loolu have nothing to do with Ousainou Darboe.
Okay, okay. So fu mu nekk nii dañoo just wrap up because time baa ngi jeex. Last question and then dinaa ñëw suma gars yi because tey gis naa Sabally position am. Mr. Diba, no, Mr. Diba, no, Mr. Diba, Mr. Diba. No, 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 it's okay. No, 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 dafa amoon question rek, dafa amoon question, dafa amoon question. Mr. Diba, léegi fu mu nekk nii, we know that you are very prominent ci UDP, ci UDP. Now you're in Gambia, either for good or man xawma exactly, but then yaa ngi Gambia for now. Ndax fu mu nekk nii 2021, are we gonna see Lawyer Darboe mu taxawal UDP? Wala léegi ñu ngi gis UDP, ñu ngi am lot of faces, ñu ngi gis ñum Sabally, ñu ngi gis ñum Mayor Talib Bensouda, ñu ngi gis yow and other people, ñum Yunus Haidara and a lot of people. Yeah, and yeah, exactly. Ndax Si seen biir parti bi, ndax Lawyer Darboe mu ngi prepare kenn koo xam ne mooy ñëw taxaw 2021?
Xam nga ne da nga wax ne man léegi maa ngi Gambia. Te man suma coordination ak Sabally daf dee garaaw de, dañ dee strike by school. So man daal su ma munee, Ousainou Darboe mooy nekk suñu président.
Meaning mooy taxaw.
Mooy taxaw.
So So for the fact ne ba Sabs, for the fact ne moom su, Sabally, for the fact ne moom su fa génnee, ne ñu bëri dañ dee wax loolu.
man loolu laa bëgga.
And I, well, dama la ko laajte rek. Su fa génnee, mu ñëw introduce keneen pour mu taxawal UDP.
Gis nga man Li ma xam yëpp, ñi ma xam yëpp UDP, Ousainou Darboe lañ bëgg mu nekk président.
UDP na win. So keneen su ñëwee du dem?
Su ñëwee mun na ñëw apply UDP si Democratic Ku nekk, ma ne Ousainou Darboe mu ngi woon kaso, ñu jël Adama Barrow mu win.
Non, non, lu ma miin mooy keneen suñu
Sakantuma moom su nekkee si tànkam bi di dox. Ku ñëw rek da ngaa dem.
Ku ñëw da ngaa win.
Of course.
Okay, thank you very much. Okay, thank you very much. Thank you very much. So la nga am pour wax, just pour wrap up interview bi with you. Mr. Diba.
No, no, but I admire his confidence.
Mr. Diba.
Xam nga ma ngi face to face ak Sabally. So mu maa jox gala rek.
So Mr. Diba, la nga am sa just words yoo bëgg a share.
Kontaan naa si seen mbir. Waaye balaa ma wax lu ma bëgg a wax mooy, dama mos a dégg wax benn wax ñu ne Gis-Gis seen programme bi, Ousainou Darboe tax ñu ban ko.
Ñu ban ko.
Benn bés mu ne Allahu akbar. Moolu ka n tookuyaa kuu la miŋ ye a loŋ ko Ala niŋ kiilaa ye a loŋ ko m maŋ a ke. Then he become emotional. I know ne this is not fair.
Okay. So du moom.
No, this is not that type of person.
Okay.
Because yéen seen Gis-Gis programme bi, lu moo yokk si Ousainou, lu moo wàññi si moom?
Okay. So now, so let me just put it to you this way. Dañ amoon interview with moom, and then balaa ñoo am interview with moom sax, interview with moom, dañ doon censor programme. But then the last interview programme bu ñu amoon moo nekk with Ousainou Darboe. So da nga gis ne of course ñu bëri outside dañoo jàpp ne moom la. But then ñun ñu nekkoon si biir Gis-Gis xamoon nañ ne like he was not the main guy. Understand nga, koo xam ne moo doon press bi. Yeah, so loolu is very clear, loolu xam nañ ko. So Mr. Diba, thank you very much si noo ñëwee si Gis-Gis bi, ñu ngi laa jaajëfal.
Tàggo, tàggo.
Ok, yaa ngi am sa biir wax, so côté, côté, côté.
Non, li ma bëgg a Li ma bëgg a wax rek mooy seen liggéey bi rafet na.
Ok, ok.
Li nga def nii, I mean, I am impressed with it.
Yeah.
Daba, yéen yëpp, seen liggéey bi rafet na trop.
Thank you very much.
Te mu ngi gën a yokkale nit ñi xel. Te nii la réew bi war a demee.
Ok.
Kenn warut na nekk fi ragal su ma waxee tey ëllëg dinañ ma téye. Seen nañ wax rek. I mean, ku nekk, we belong to different political parties. At the end of the day, I know everybody will come to UDP.
Okay.
Because
Mr. Diba, thank you very much.
Dama tiit sax bu waxee loolu, dama tiit sax su ma ko xoolee.
Okay, okay. So nañ just wrap up with suñ last question bi. Daba, sorry, Rafi, la nga am pour just wax with regard current situation bi right now, mooy corona bi, la nga foog yan steps la government Gambia war a jël, because ñu ngi gis Sénégal right now, ñu ngi try, countries outside ñu ngi nekk di wax ci Sénégal, ñu ngi gis ne according to seen figures yeeg yooyu, ñu ngi ne Sénégal they are number 3 in the world, ne nu ñu nekk di takulee Covid bi is really good so far. La nga foog ne government Gambia loolu la ñu war a jël from Sénégal, or I don't know what exactly lu ñu war a mën a introduce pour make sure ne things work perfect for Gambians?
No, man kay, I can say ne affaire si bu mu starté ba léegi, su ma war a rate government's performance under the scale of 1 to 10, I think I will rate them maybe even minus 5. Because ni ñu ko nekk di handle is very sad. Gis nañ fi tender yu ñu advertise on Thursday, Friday ñu win bid bi and all that. Yooyu yëpp gis nañ ko fi. Ba pare gis nañ fi how they just not coming to the forefront pour calm things down when it comes to the public. Covid bi gis nañ sax ne démba o barki démba announce nañ ne am na ku ko am K point. So we have to be very careful. It was very low, but there's a potential mu doon di pick because gis nañ Sénégal léegi mu ngi pick. And I think the reason why muy gën a pick Sénégal is because they are doing a lot of testing. Testing is very important. So I think the government should step up and be doing more testing. Su ko defee, they will be sure of exactly how many people ñoo ko am. Nekkuñ di ko jël serious because soo xoolee all the government things yu ñu wax ne moom lañ war a implement, nekkuñ di ko implement. You go outside, there's traffic, people are going about their daily life as normal. Guinea Bissau gis nañ ko barki démb also, I think two or three members of their government ñu ngi ko am. Prime minister bi ak tam ñeneen ñaari ministre. Seen IG bi sax dégg naa dafa dee of the corona. Yeah, last week or so. So it's still a serious thing. And sadly, we are not taking it serious. Te ñëpp a ngi wax ne Africa could be the next epicenter.
Okay.
So man, the adequate preparations yu ñu war a jël as a country, man, I feel is not there. Man, I feel ne lu nekk di happen now mooy man lu ma xalaatoon from the day one. The moment they announced the 500 million, EU ñëw joxe beneen 10 million dollars, which is 500 million again. World Bank, IMF tam joxe beneen 10 million. So right now you're talking about almost 1.5 billion. Ñun deeguñ di gis fan la xaalis bi dugga, lan la gaay di jënda. The procurement processes and all that is not clear. And things like this, lii suñu xaalis la. They are accountable. Government is accountable to us. Ñun ñoo leen fa teg. Things like this, ñun war nañoo xam suñu xaalis bi ñaata amount moo dem. Maa ngi dégg last time ñu wane they spend more than 100 million to quarantine 93 people.
Okay.
Come on. Ñu ne nañ spend that amount pour hotel. Léegi ñu ngi wane 93 nit rek lañ quarantine. So loolu doesn't make sense. So man, definitely, I'm not satisfied with the way government are handling this thing. They should step up their game and they should take this serious because lii su fi blowee, it will be very serious.
Ok. Sabally, sa gis-gis si loolu, and then
Yeah, I mean, I think Rafi, most of his points are valid. Rating am bi nag disagree naa, minus 5, loolu fa métti torop. At least naa leen jox 4 over 10 away from Rafi's. But Rafi concerns yi mu wax, they are legit. Statistics yi ñoo wax taxawut fenn. Waaw, sa statistics yi daal, they are highly questionable. Duma dee bëgg a criticize the technicalities of it nag, because bëgguma yàq xeli nit ñi, but I wanna have serious questions about the data that the health ministry is bringing out. Buñ nax suñ boppa. Soo testé zero people, zero case ngay am. So obviously, the more you test, the more cases you discover. The less you test, the more likely is that there are corona cases.
Of course.
So li mun a wax mooy, after Democratic Republic of Facebook lambasted the government, and I thank them for that, gis nañ Barrow respond na, ñëw na wax ak nit ñi. Health minister bi, bu ma ko cawee, gis naa ne mu ngi daw moom tam, suma kiyanka bi, gars yi mu ne bu ma wax ne dañ ko war a fire, but I mean, he has issues with leadership, amul the requisite leadership ability to lead that sector in this very critical time. This is my position, I will never ever change it. Waaye I must admit ne gis naa mu ngi def improvements. Government bi on their side, I saw a positive thing démba. Ñu ne ñu ngi prepare pour send Gambia students abroad xaalis. I wanna commend them for that. I think they should go beyond that. Gambians yi nga xam ne dañ tukki, they got caught up in this, mënuñoo ñib si, seen families ñu ngi fi. Su dee government bi mënut a support gars yi, help them, bring them back into the country, nañ gestu seen njaboot yi. Loolu, I think it's something that needs to be done. The rice is a good move. Please, Adama Barrow, ngir Yàlla, do this one right. Don't give it to NPP and leave the other parties. Do it for everybody.
Okay.
That's even more to your advantage as a politician.
Yeah.
Gambia is Gambia. Tax money bi ñëpp a ko dee fay. NPP people are not paying more tax than UDP or NRP or even CA. Let them be fair in the distribution of these things. I mean, like, I just want to say, there are positive things coming from government. I don't want to be here blasting them all the time. I have to be fair and truthful. Ne ñu ngi def positive steps. Waaye ñoom seen problème mooy Indian police lañ. Nga Indian movie, balaa police di egga fekk criminal yëpp tasaaroo nañ. Waaye even whereas suñ ñëwee foofu, pour, like, it's very difficult. I mean, like, as an analyst, it's not good to be always bashing and di negate the good side of ñi nga analyze.
That's the
Waaye ñoom seen problème mooy lu baax sax suñ ko war a def sax ñu Problème.
ko dee yàqa. Waaw, loolu la.
I mean, up your game, man.
Ok, Sabally, Nene, sa gis-gis, and then ñu dem si Daba, then ñu
Well, man suma gis-gis mooy, one point I'm gonna agree with Sabally ne, okay, there's positive things being registered. But I want to differ with where you were saying that the positive things are being registered. Man, suma gis-gis, positive thing, fi ñu ko mën a gisee mooy the people in the center of things, they're becoming richer and then the poorer are becoming poorer from this pandemic. That's the positive things that happening, and it's one-sided. But after that, let me say, from day one, dafa mel ni kii wolf yoo tëjoon rek, understand nga, for the longest, nga ubbi leen. From da ngeen tëj ci lëndëm, gisuñ, dégguñ noise rek, nga ubbi bunta bi, ñu dégga ting, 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 lampa bu spark. Nga xam ne ñoo dawee. Fu bëgguñ yàppa sax de, waaye leeraay gee noise gi rek pour wane ne rek we are free. These people noonu lañ mel. Maa ngi just think back rek, ko after bu coalition bi take up the government, Barrow bu mu nekkee president, the amount of goodwill, the support, the help, the funds that came into this country. But what have we seen change from that time till now? It's the same thing being repeated. They've mastered their game well, and they're repeating the same thing. Monies have come in from all aspects. Because ñii buñ nekkoon gor, ñu am the interest of the citizens at heart. Gambians yi rek biñ jógee du tey, dafa yàgga. Gambians yi help biñ help citizens yi dafa bare. Ñu ci bare fu mu nekk nii soxlaatuñ sax ku leen jox saaku maalo, parce que am na saaku maalo yu bari yu taaje. Te fan la jógee? Du ci government, ci nit ñi ñu baax yi, ñi am yërmande ñu jox leen ko. Government liñ war a def dafa ndaw. And Dafa late, waaye it's still good because seen warugal la pour ñu def ko, parce que it's taxpayers' money. Waaye time biñ ko def dafa late. So fu mu nekk nii, ñoom xaalis biñ am noonu yëpp, lan la ko gars yi di dooyee? Lan lañ koo defee? Gisaguñ dara lu ñu def lu dul indi maalo ni foog nit ñi la ñoo blindfold. I am not clapping. It's my entitlement. It's the taxpayers' money. You were supposed to do it. So I'm not telling you thank you or whatever. After loolu sax, xëy na dinaa doon wax thank you sax, waaye yaa ngi ma koo jox, di ma si xas, di ma si saaga, di ma ci ñoppati, di ma ci lii. Understand nga? And yet still da nga expect ma ree ci loolu. Su ma reeyutee, nga bàyyi génne ko dem jox ko keneen. I mean, they have failed woefully. They can do better.
Léegi 1 to 10, ñaata nga leen jox?
Ok, Daba, Daba, Daba.
1 to 10, ñaata nga leen jox?
The score?
Yes, 1 to 10.
Minus 25.
Daba, sa gis-gis si affaire yi, situation bi. Daba, sa gis-gis and then ñu
Man du ma agree ak Nene. And I think ne with regards to the COVID, Gambia, xam nga, dëgg bi moo nekk like bigger nations even better, well equipped and well prepared than Gambia. They have a better medical system than Gambia. Things daf leen caught out of surprise. America is an example. Parce que kenn du compare America's medical system with Gambia. But even today, they have a problem. Understand? Te suñu war a test seen nit yi, mënuñ koo def parce que nobody saw this thing coming. Understand? So man li ma wax moo nekk like, xëy na maybe nit yi ñu ngee ñaan. Xam nga, man I am somebody who believes in prayer. So dama gëm ne maybe xëy na ñaan yi mu ngi ñoo dimbale, Yàlla mu ngi def case yaa ngi ndaw. Nañ gëm ne ndimbali Yàlla moo ñëw case ñu ndaw. Understand nga? But I think that Gambia has done something lu nga xam ne ni am na yeneen dëkk yoo xam ne defuñ ko. Mooy at a very early point, ñu identify ñu ko am, ñu quarantine lañ ba pare ñu pour avoid intercommunal transfer of the COVID. Xam nga, ñu teel a quarantine ñooñu noonu, ñu def testing, ñu def case contact follow up ak yooyu noonu. America nekkuñu woon di def loolu from the beginning. And yaa ngi gis dëkk yi nga xam ne nekkuñu di ko def, how the numbers are going up. So beneen bi mooy with regards to ndimbal. You see, I've always said this. Even CA su ñëwee in government, you don't expect problem, disaster mu happen tey, CA ñu react ëllëg. Loolu suñ ko waxee nekkul lu am. Because government is a process. It's a procedure that you have to follow. Tey, non, xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw. Non, xaaral ma ñëw rek. Let me come. Nene, let me come.
You have to have a plan.
Nene, xaaral, waaw, xaaral ma ñëw.
Ñu ngi am disaster management office or whatever.
Waaye bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
What is their role? What are they doing?
Nene, xaaral ma ñëw. Soo déggee ma wax la loolu, da nga maa Xaaral ma end.
Nene, bàyyi mu wax, bàyyi mu wax.
Xam nga lu tax?
Bàyyi mu wax.
Xam nga lu tax ma wax la loolu mooy, mun ngaa xëy suba, président joxe executive directives pour ñu withdraw 500 million, ñu jënd ko lekk, tasaare ko. He can do that. But the next minute, yow sa boppa yaa ñëw nga criticize, yaa waa, there is no transparency, if this thing has not gone through the right process. Gisuloo tendering bi mu ngi nii, ñu ne dañ ko tender. Nit yaa ngi def coow ne tender wuñ ko. Te ñu bari ñu ngi wax loo xam nga, waxtaan wax dëgg si la bokk. Ñu bari ñu ngi wax loo xam ne nii leerul lañ. Parce que ñu ngi wax ne that maalo boobu noonu, Aboubacar Ji, man, even though I don't agree with that guy, but nekkul dëgga. Du dëgga, nañ waxante dëgga, because xam nga lu Non, mais ma ñëw, luy dëgga bi mooy man lu PS bi wax loolu laa gëm, parce que moom moo fa nekk te mu ne dina provide evidence, breakdown of payment.
Lan mooy dëgga bi?
Nañ toog ñu xaar loolu noonu, parce que man du ma toog rek ma nekk di suggest ne corruption bu ñoo wax in government, suñ family members ñoo fa nekk. Nañ waxante dëgga. Bilaa ñoo toog fii di wax, di wax, di wax, ñi nga am ay oncle. Waaw, mais ma ñëw rek, ñun suñ nijaay, suñ yaay, suñ papa yi ñoo nekk di liggéey si nguur gi. Xam nañ seen salaries yi, taax yi ñoo sampa, seen doom ñoo yóbbu university, moto yi ñoo dawal, xaalis yi ñoo maye, jasneer yi ñoo sol, or yi ñoo taka, mobile phones yi ñoo téye. Xanaa ñun dëkku ñoo ñooñu noonu? We are living with them. Why not we call them out? Nañ leen call out, because gis nga nit ki sooy xeex dara nga gëm ko, da nga ko war a njëkkee si sa biir kër. Mënuñoo dëkk ak nijaay yuy sàcca alali nguur gi.
Ah, waaye Barrow.
Waaw, même ma ñëw rek. Barrow su corrupté la laa waxale, muy Barrow, muy Fatoumata Bah Barrow, muy vice président bi, muy anybody. Man laa wax de, man, I have made that post. Képp ku am evidence of corruption against Adama Barrow, send ma ko, I'll post it on social media. Understand? Rafi, man loolu awma si evidence. Du ma toog di si wax. Awma si evidence. Non. Waaw, mais ma ñëw rek. Ok, waaw, léegi ma jox la exemple. Ma jox la exemple. Ok, waaw, léegi ma jox la exemple.
Ok, léegi fu mu nekk nii.
Ok, waaw, léegi même ma jox la, non, même rek ma jox ko exemple. Xam nga lu tax ma la dama si man.
Daba, just
Taax boobu, ne même ma ñëw rek, taax boobu, même ma ñëw rek, 10 million dalasis. Mun naa sampa taax.
Non, Daba,
mais ma ñëw, mais ma ñëw, Waaw, mais ma ñëw rek, mais ma ñëw, loolu is easy.
Rafi. Buy wax about taax bi, Daba, please.
Ah, boobu is more than 10 million.
Waaw, su nekkee 20 million sax, it's easy pour mu am ko. Xam nga lu tax?
Really?
Waaw, mais ma ñëw rek. This guy is paid 250,000 dalasis without tax. Non, mais ma ñëw, ma jox la exemple rek. Without tax. Ah? Ñun Gambia government ñu ngi ko joxal everything. So everything that he earns in a year, mun na koo save. That's number one. Ah? Number two, he travels and he's been paid per diem. Understand nga? How many travels do they make in a year? Understand nga? Te dëkk yu mu dee travel mu dem. Non, mais ma ñëw rek, mais ma ñëw, mais ma ñëw rek, mais ma ñëw. Xam nga da nga bëgg a tëdd, ma jox la exemple. I'm giving you a reason. Waxuma ne loolu la def.
Waxuma ne loolu la def, dama la jox example how it's easy pour mu am loolu.
It's not easy.
Non, mais ma ñëw rek, Rafi, mais ma ñëw.
Waaw, ok.
Xam nga nit ki tam da nga bëgg a nangu parce que yow yaa ngi toog fi di wax, mënuloo génne evidence boo xam ne nii ne xaalisi nguur gi la jël mu sampa taax.
Yow da nga mën a génne evidence nga wane ne mobile phone yi, yow da nga mën a génne evidence.
Moo tax ma ne.
Ah, dafa mën a génne evidence ñu noonu. Ñu wax mobile phone yi.
Non, moo tax ma ne.
Da nga mën a génne evidence.
Waaw, moo tax ma ne. Moo tax ma ne.
Ok.
Moo tax ma ne suñ bëggee fight corruption, dañoo dem ñu ut, waaw, même ma ñëw, dañoo dem ñu ut evidence yu dëgër, ñu teg ko on the table, ñu mun a xeex.
Ok, ok.
Evidences are there. Evidences are there.
Waaw, allegation la rek. Waaw, allegation la.
Waaw, moo tax ma ne allegation.
Allegation la rek.
Moo tax ma ne allegation, dama ne seen mobile phone yi ak xaw ma la la.
Non, dama ne.
Allegation
la. Waaw, loolu yëpp ba léegi allegation la rek. Mënu ma ko prove.
Léegi, Léegi, non, non, Daba, Daba, léegi fu mu nekk nii, nañ
allegation la, I cannot prove it.
It's really pathetic ne ñu ne la nit ki daanu na, nga ne laabal yaramam bi ne am na suuf, su amul suuf daanu.
Nee, Nee, nañ bàyyi, nee, bàyyi, xaaral ma land, xaaral ma jekkal.
Sorry, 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 Modou, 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 fu mu nekk nii nañ just cut programme bi benn next week, inshallah, ñu indi leen beneen gis-gis. Thank you very much. Jërëjëf, thank you very much. Right.
Mr. Jack.
Tey moom next week bi.
Dëkk bi kanam.
The constitution provides ko president can declare a state of emergency in two circumstances. Niŋ a believe ko Gambia la security is at risk for invasion, he has a right. Constitution ko a si wo ke noo le, it can last for 2 weeks.
Yéen ñëpp gis ngeen ne dañu oote ne nañ ànd soppi nguur gi fi nekkoon. Loolu pexe la. Parti yi bokkuñu xalaat, bokkuñu jubluwaay. Lii pexe la rek pour génnee réew ci loxo benn nit. Te jubluwaay bi mooy woon ne fexe nag nit ñi moom réew mi, ne nañu ànd ci xel, ñu tabaxaat réew mi.
Dëgg bi mooy you want to be humble and everything, waaye you are not an ordinary minister in this cabinet. That's true. Because you are head of the UDP, you are like a father figure to most of the
Mr. Sabally.